Asalaamaaleykum sama gars yi, ku nekk xam na ne mbirum góor jigéen ni mel ci réew mi dafa doy waar. Sama gars yi, Mame Makhtar Gueye Jamra yëkkati na ay kàddu, révélation yi garaaw la def, sama gars yi. Devant kan? Devant Bouba Ndour, Der ak ñeneen ak ñeneen, sama gars yi. Après loolu, Bouba Ndour yëkkati na ay kàddu moom tamit. Lan la Bouba Ndour wax ci Pape Cheikh Diallo? Loolu mooy question bi. Mais sama gars yi, duñ sori. Avant loolu, ku abonné gul, abonné la, nga activé cloche notification yi, da nga like vidéo bi. Sama gars yi, like leen vidéo bi. Léegi ñu dem teewlu ji kàddu yi nga xam ne Mame Makhtar Gueye Jamra yëkkati na ko. Après bu ñu paree, ñu dem teewlu ji kàddu yi Bouba Ndour, ndax li xew ci réew mi dafa doy waar. Bu leen jàpp ne Pape Cheikh Diallo kese moom moo yor affaire bi de. Ba démb démb rek lañ mujjee jàpp benn góor jigéen démb. Non, Sénégal ni mel ci ay góor jigéen, man franchement jaaxal na ma quoi, jaaxal na ma de trop, sama gars yi, jaaxal na ma. Mais dama leen bàyyi ngeen seetaan vidéo bi. Après fin ba damay def jàngat bu am solo, ngeen bàyyi ci xel. Let's go, ñu dem seetaan Mame Makhtar Gueye Jamra, après ñu seetaan Bouba Ndour, ñu dem.
Jërëjëf. Coow yi day ñaari sentiment la ñu dikkal. Benn bi, un sentiment de déception, parce que ñi nekk ci biir scandale bi ba mu des ci lu mel nii, ndax dañu amoon njort ne comme que am na xale yu bari yu leen topp, teg leen bët, def leen référence. Alors amoon nañu njort ne xëy na dañu waroon di ériger wu en donneur d'exemple. Kon déception bu rëy rëy la, te defe naa c'est un sentiment qui est partagé par beaucoup de nos compatriotes. Deuxièmement, dañu am, disons, et c'est un peu machiavélique de le dire, mais satisfaction morale dëppoo ak le vieux proverbe bi nga xam ne suñu maam bi ñu bokk ñun ñëpp yàgg na ko biral, muy Kocc Barma, maanaam magum waxoon naa ko moo gën magum xamoon naa ko. Je prends à témoin ki ngeen fi invité il y a une semaine, l'ancien ministre de l'Intérieur Aly Ngouille Ndiaye.
Dans la matinale, ouais. Ci émission matinale bi, effectivement.
Voilà, amoon naa ci waxtaan bu yaatu ak moom, mu recevoir woon ma le 13 novembre 2019. Du audience bu ma sàkku woon nag, Sidi Lamine Niass moo ma invité woon Diine ak Jamono. Ma dal ci kaw état bi ne leen mënu leen di bàkkoo ne le Sénégal est protégé en matière de dégradation des mœurs, surtout ci wàllu LGBT, parce qu'on a l'article 319. Waaw, yéen état ngeen wax loolu ba noppi jaar ci suuf, et je m'excuse de l'expression, def yëfu naafeq ne góor jigéen ñi ñëw leen ñu jox leen seen lijaasa, maanaam ay récépissé. C'est paradoxal. Ou bien bëggoo ko, nga jël toutes les mesures législatives, juridiques, leur législative juridique, leur barrer la route, wala d'accord nga ci nga déroule leen de tapis rouge. Waaye mënoon nax nit ñi ne article 319 mu ngi fi ba pare, le chef de l'exécutif fu mu waxee ba ci laal mbirum borom ñaari tur naan tant que je suis là kenn du ko dépénaliser, ba pare jaar ci suuf di leen jox ay récépissé. Loolu laa waxoon sur le plateau de Diine ak Jamono. Dès le lendemain rek ñu convoqué ma. Waaye da nga def ne dañ ma convoqué ay cybercriminalité ak ay sûreté urbaine, section recherche. Déedéet, ki chef takk der yëpp moo ma convoqué, le ministre de l'Intérieur Aly Ngouille Ndiaye, par l'intermédiaire de son secrétaire général Ibrahima Sakho. Ah, ma daal di dem, parce que jusqu'à là xaw ma lu ñu may doyee. Ma ñëw gis ko, il était entouré de hauts gradés de son département. Ñu installé ma, ma toog. Mu ne ma: waaw, ñun daal dañu lay dégg ci plateau télé yi rek nga naan l'État est contradictoire, parce que dañuy bàkkoo ne am nañ article 319 bu xaraamal borom ñaari tur, et paradoxalement di jël ay récépissé di leen ko jox. En tout cas man Aly Ngouille Ndiaye, da tey bés bii ma recevoir la, le 13 novembre 2019, maa ngi ci sama troisième année ren à la tête de ce ministère, waaye fàttalikuwuma fu ma xaatime un récépissé di ko jébbal kuréelu borom ñaari tur.
Et je pense que c'est ce qu'il a redit mercredi sur le plateau de la matinale.
Voilà. Il a confirmé.
Parce que j'ai suivi l'émission.
Ma ne ko: monsieur le ministre, ñun day ku waxal Yàlla rek xam na ne ba ñu créé Jamra février 1983, plus de 40 ans, wax dëgg Yàlla du ñu personnaliser suñuy combat. Yow nee nga mosoo jox récépissé góor jigéen ñi, bravo. Waaye dama ne fii nga toog te tudda mi góor jigéen ñi, bravo.
Diw def na lii, diw def na lii, dégg naa lii, dégg naa lii, ba yoon confirmer ni nit bi lii la def, Su boobaa man ci maandu dinaa am benn position bu gën a concrète par rapport à ça. Ci li fi xew, li ci gën a nit ñi retenir, bu dee dëgg la, c'est extrêmement grave, te dañ koy traité ci ay Sénégalais. Xam nga nit beeg da ngay liggéey ak moom ak sa xarit laak yooyu yëpp dañ koy teg fële, sa mbokk laak sa loolu yëpp dañ koy traité comme ay nit. Parce que pour man, bu dee les faits sont avérés, encore une fois, bu dee dëgg la, c'est extrêmement grave. Nga feebar, xam ni da nga feebar, nga wër di ko joxe. Te foofu loolu la, loolooy aali kalaj gi bu mag bi. Il faut ñu des ci, parce que on peut parler en général du problème de homosexualité yooyu ak xeex bi ngeen ci xeex yëpp, yàgg ngeen ci, et je pense que c'est important, am nañ ci ay xalaat. Mais li tax coow li bëri, c'est pour si ay faits yoo xam ne mi ngi fi tege. Te bu ñu waxee ni en général rek romb ko, dafa peut-être dañuy biaiser un peu nit ñi li ñuy xaar ki ñu wax ko, position yi ñuy xalaat ñu jël ko par rapport ak ñëpp ñi nga xam ne dañ leen ci tudd. Bu dee dëgg la, c'est extrêmement grave, te loolu yoon moo koy firndeel, parce que feebar, encore une fois, di ko joxe, c'est extrêmement grave. Li may wax gars yi mooy que pour man, le sida n'est pas le thème, parce que am na ñu feebar ci sida te du seen coobare.
Maanaam Bouba Ndour position bi kese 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 la mën a taxawee, mooy que ñaawlu ko ba pare naqarlu ko, ndax affaire bi dafa ñaaw de trop. Sama gars yi nag, Sénégal nag moom, wax dëgg Yàlla, war nañ ko xoolaat. Voilà, war nañ ko xoolaat, ndax saa bu nekk ñu fiy dégg ay mbir yoo xam ne en tout cas daf lay jaaxal ba doo ci mën dara. Te xam naa ne booy ma gis ñoom fekkoon ne ñoom képp la léegi tey góor jigéen bàyyi Sénégal. Voilà, mais nag xam nga mënoo tëb tëb jéggi yoon di fajal sa bopp. Mais en tout cas daal, la criminalisation de l'homosexualité ici au Sénégal, tout le monde on attend ça. Voilà, ñëpp loolu la ñuy xaar, maanaam ñu criminaliser góor jigéen fii ci Sénégal, ndax dafa ñaaw mbir mi. En tout cas réew mu mel ni Sénégal, man wax dëgg Yàlla, franchement jàpp naa ne war nañ ko mën a dégg feneen fu dul ci ay wàllum foo xam ne yow Sëñ Tuubaa ma nga fa, El Hadji Malick fa la nekk, Limaamu Laay nekk fa, en tout cas Baye Niass, sëriñ, maanaam bépp xeetu sëriñ boo xam ne ñu ngi koy tudd ci àdduna bi rek ña nga fa. Ba pare en tout cas chaque jour ñu fay dégg ay mbir yoo xam ne ñoom day wallaahi buñ leen bëggoon indiwaat fii àdduna xalaatuñ ko, xalaatuñoo ñëw, ndax li fi am xalaatuñoo fee teg seen tànk, doo nañ fi sëkk, te loolu lu ko jar. En tout cas Mame Makhtar Gueye tamit gis nañ taxawaayam moom, wax dëgg Yàlla, franchement may leen ko ay kër quoi, ndax gis nañ taxawaay bi muy am, ndax même pas day def sax ay live di invité ay Adamo di waxtaan ak ñoom ci affaire yi, te bu ko neexoon du ko ci fekk, fa mu toog lay toog di def la muy def, kenn du ci mën dara. Mais maanaam depuis 1980 ba léegi, en tout cas mi ngi dox ay jéego ci wàllum homosexuel fii ci Sénégal. Kon en tout cas kii gàcce ngaalaama, wax dëgg Yàlla, gàcce ngaalaama. Mais daal en tout cas góor jigéen gii ci Sénégal gi moom, sama gars yi, war nañ cee wax, war nañ cee wax de, ndax même démb rek am na kuñ jàpp. Am na kuñ jàpp démb foofee ca Dakar, Ouest Foire. Voilà, Ouest Foire lañ ko jàppee. Mu nekk loo xam ne en tout cas gis nga kii bu fekkoon ne tey jii wala Yaasim yoon nekku fi, mën naa ne booy yi mën nañ koo faat. Voilà, ndax dafa ñaaw quoi, dafa ñaaw. En tout cas góor yow, non, wax dëgg Yàlla, franchement am na yoo xam ne mëneesu ko wax quoi, mëneesu ko wax. Mais niñ mel ci réew mi, sama gars yi, ñaaw na trop, niñ mel ci réew mi ñaaw na. En tout cas réew la moo xam ne yaakaar naa doon nañ ko xaar feneen. Te man nag régime bi fi nekk laay waxal quoi, maanaam ñoom en tout cas war nañu jël ay mesures ci lii, ndax lii nii yaakaar naa ñoom yàgg nañ ko wax, yàgg nañ ko xeex tamit. Kon te ba tey man gisaguma kenn ku génn ci ñoom maanaam àddu ci mbir mi. Mame Makhtar Gueye rek nga gis mu nekk di sonn, te ñoom ñii bañ fiy toog en tout cas lu ne wax nañ ko ci mbirum góor jigéen, lu ne wax nañ ko ci criminalisation bi, loolu lépp. En tout cas loi la boo xam ne wax dëgg Yàlla war nañ koo tëgg assemblée, gars yi voté ko, ñu interdit ko fii Sénégal. Voilà, teg fi loi boo xam ne képp ku ñu gis nga koy def, faat la sax mën nañ ko def. Voilà, à tout moment peine bi man faat sax mën na cee bokk. Waaw, mu nekk loo xam ne en tout cas Sénégal yëpp yaakaar naa loolu la ñuy xaar, mooy que ñu criminaliser ko ba kenn dul xalaatati teget sa tànk fii Sénégal, wala sax booy wax mbirum góor jigéen sa xel du nekk Sénégal. Mais ñu mel ni ci réew mi tuleeg màlle ba pare tamit kuñ ci jàpp peine bi daanaka liñ lay àtte bu tombé 6 mois ci la yem. Voilà, ndax am nañ possibilité nekk ci réew mi, mais doomu jàngoro bi nga ko booleel ba pare tamit dafa nekk lu ñaaw quoi, dafa nekk lu ñaaw. Maanaam Sénégal ñëwut accepté ay mbirum góor jigéen. Macky Sall li muy bon bon gis ngeen ko. En tout cas Gis ngeen ko ak nguuram yu mel nii déggu leen ko fi. Voilà, Macky Sall moom li muy doy waar doy waar ak nguuram, góor jigéen ñi ni ñu mel Sénégal fii moom mosuñu koo mel ci li nga xam ne moo di nguuru Macky Sall. Yéen ñëwee seetaan ma ngeen koo seede, mais dafa ñaaw, yenn yi dafa ñaaw quoi, dafa ñaaw de trop, wala dafa ñaaw. Waaw, mais nag am ngeen possibilité wax seen xalaat ci commentaire ak nag ngeen gisee. Yéen tamit dama leen posé benn question, mooy que yéen ku ci jàppoon góor jigéen naka nga koy def? Loolu noonu maa ngi xaar seen réponse ci commentaire yi. Jaa ngeen jëf.